Ñu arrêté leen ndax yoo ñu ne président mu ngi Bakel. Président bu nekkee Bakel, lu ci yoonu keneen ku mu ne kenn warul dugg Bakel. Koo teg président warul dugg Bakel. Président sax du président Pastef, président Sénégal moo ñëw Bakel. Bépp opposition mën nañ ko teeru sax bu leen neexee, ndax président ñëpp la. Kon waruñ tere benn opposition buy dugg Bakel ñu ngi wut ay prétexte naan non taxawal fii. Même communiqué bi génne dafa ni dañ ne ko négal président jàll ba pare nga soog a dem. Ci président moom hélicoptère moom ci da doon naaw ci ngelaw la nekk ci jaww ji, kooku ci jaww ji di ko nekk kañ la yegg si. Kon beneen wax bu nekkul dëgg gi noonu. Fi ci des ñi mu àndaloon ñu ñëwoon pour dajeeg moom Bakel jaaruñ sax yoonu Ourossogui, yoonu Kidira lañ jaar. Kon ñooñu aussi xanaa kenn du leen nekk ci yoon yegg si nañ bu yàgg Bakel avant Bougane di ñëw. Kon jàpp bi Bougane bi daal jaaxal na Sénégal yëpp. Mooy président la bu nekkee Thiès wala Ndar wala Kaolack, Bougane waru faa dugg. Président tey bu nekkee Ziguinchor, Bougane day dégg ba président génn kon Ziguinchor. Waaw, yi Sénégal moom dafa am Sénégal yoo xam ne daal ci ay pàcc la yoo xam ne bu fa président taxawee, képp koo xam ne àndoog moom wala déggoowu leen waru faa dugg. Yëfu dofa ngi nii yow gis tey. Man dama yaakaar ni président bu ñëwee sax Bakel du président Pastef, président ñëpp la, mooy président Bougane sax. Bu neexoon Bougane ak ñoom Thierno Bocoum yi ñëw teere ko tàcc ko tax mooy seen président. Kon ñëw fi en tant que président Pastef, mais naan déggal président bu jàllee ñu ne dañ ne ko déggal président bu jàllee nga jàll. C'est pas vrai, président jàllul foofu. Président ci jaww ji la jaar ak hélicoptère am. Xanaa li mooy waxi dof, parce que xamuñ sax lu ñuy wax ñu di ko taxal. Sénégal yi lii tey dafa jaaxal ñëpp. Gars yi fay ñu sos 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 créé pour ngeen gëm ni Bougane dañ ko defal lii, toogal fii mu bañ, bul dem mu ne damay dem. Déedéet, moom moo wàcc ñu ne ko doo dem Bakel, da ngay nekk tuuti. Mooy lu may nekk ñu ne ko ah da jël ordre war a dugg Bakel ndax président moo fa nekk. Dégg ngeen wax ci waay gendarmerie bi ñëwee ne ko yow dee nañ doo dugg Bakel, toogal fii, président dafa nekk Bakel, ba président génn Bakel nga soog a dugg Bakel. Mu leen de kon damay dox comme sama convoi bii ma àndal moo leen jaaxal, 13 oto te yaa leen di bàyyi dox. Après Thierno Bocoum wàcc, Anta Babacar Ngom wàcc, Pape Djibril Fall wàcc, ñu ànd Bougane di bëgg a dox. Non, kii di du ngeen dox. Ah, duñ dox ba Bakel, bàyyi ñu dox comme ay oto yi moo leen jaaxal. Bàyyi li ñu dox, Bougane ne bàyyi leen ñu dox, man damay dox. Kon ñu ne ko doo dox. Ma ne ah xanaa ko da ngeen may arrêté. Capitaine bi ne ko ah kon arrêté naa, da nga bëgg ma arrêté la. Mu ne ah bu dee du ma dox dem Bakel, man damay dox. Comme oto yi moo leen soof, moom ngeen bëggul a gis. Léegi kon man maa ngi dox dem ànd sama gaañ yi, kenn du ko ñu wàcc ñu dox, ñu ne ko doo dox. Sénégal est-ce que li war sa fi am bëgg def ci benn dëkk dox ñu ne doo dox, doo dem. Ànd ak mbooloo, ànd ak ay nit yu perturbé, yow yaa sa ñett ngeen bokkal seen coalition, ñu ne yow déedéet dox du am. Luy am nag xanaa da ngeen ma bëgg a arrêté, ñu ne ko capitaine bi ko waaw kon comme da nga bëgg ma arrêté la, léegi je t'arrête.
Par rapport ak communiqué gendarmerie bi, vous allez da ngeen di porter plainte.
Mu ne ko Waaw, avant loolu ñoo communiqué boobu dafa grave. Li mu wax ci Bougane daf ko sosal ci dafa am ay contradiction mi ci biir communiqué par rapport li ko jàppee ne ko président moo nekk Bakel, déggal ba mu génn nga soog a dugg. Loolu waxi dof la, kenn du ko nangu. Li ci des ñoom ñoo ci communiqué bi ni dañ ne ko woon na toog nekk président ba mu jàll mu soog a dem, te président jaarul foofu, moom avion la jël, hélicoptère ba pare ay nitam jaaruñ ci yoon boobu sax. Kon communiqué waxul dëgg. Loolu tudd ci olof ko waxul dëgg loo def. Ah man du ma ko de wala ñu naan damaa saaga. En tout cas man jéemuma ko tudd, mais lu doy waar a ngi noonu. Donc ñu sosal ko pour wane ni Sénégal li nga tax ñu jàpp ko te dafa dëgër bopp, dañ ne ko président ngi ñëw, nekk ko bu jàll, bu jàllee nga jàll. Loolu du dëgg, ku ko waxuloo dëgg. Du ma yegg na ci li koy tudde ci olof, mais waxul dëgg. Communiqué bi waxul dëgg, waxul dëgg, waxul dëgg. Te maa ngi nekk rek ëllëg bu ñu yóbboo Bougane ci procureur, ma xanaa procureur def classement sans suite.
Ah, loo xam li ko waxal dara bu ci dañ ko sos. Président jaarul foofu, avion la jël, hélicoptère la jël. Ci communiqué bi ñëpp lii nañ ne ko, nee nañ ko droitel nekk président jàll boo bañ ñu téye ko. Président kenn séenu ko foofu, avion ci tali bi bu du fa taxaw.